Xaara xaara. Lii moom.
Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Ci junni jësin.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci li nga xamante ne nag moom moo di seetu bi, les après-midi. Nii lay demee, très chers téléspectateurs, chaque mercredi dinañ ci ànd nag ak ki nga xamante ne moom moo di Mbaye, ñu fas yéene rek def li nga xamante ne moom moo di pello. Mbokku téléspectateurs yi, miin nañ ko, nous allons mêler l'utile à l'agréable, ba tax na lépp loo xamante ne dafa am solo ci réew mi dinañ ko waxtaane. Nous parlerons d'actualité, waaye aussi dinañ leen tegal ay vidéo yoo xamante ne ce sont des tout derniers clips wala ay clips yoo xamante ne yéen téléspectateurs yéen a koy sàkku, ndax ni ma koy waxee, seen mbégte mooy sunu priorité, ba tax na dinañ leen ko tegal ngir ngeen mës gis seen bopp ci émission bi li nga xamante ne moom moo di seetu bi. Naka noonu aussi, nous allons recevoir des artistes chaque après-midi. Tey du ñàkk dinañ recevoir ki nga xamante ne moom moo di Ouzin Mbaye, ñu xaw a def rek tuuti bongo, waxtaan ak moom aussi ci li nga xamante ne moom moo di ay projet ak yeneen xeetu baax baax. Ni ma koy defee tout le temps, mbokku téléspectateurs yi, yéen aussi les internautes, dama leen di boole tout le temps ci nuyoo bi, parce que wax naa leen que la Télévision Futurs Médias est la première télé digitale. De ce fait, lépp loo xamante ne dañ koy def ngeen di ko seetaan seen biir kër, il est possible aussi de regarder en direct sur vos petits écrans avec vos téléphones bien sûr, wala sax bu leen neexee ak seeni ay ordinateur. Et oui, il suffit juste ngeen dugg nag ci sunu ay plateforme. IGFM, xam ngeen ko, moom mooy site bi nga xamante ne moom mooy site bi fiable, ba tax na toutes les informations, que ce soit actualité politique, événementiel, lu xew, boo leen fa duggee rek di ngeen mën a gis li ci am. Waaye boo leen duggee éventuellement ci YouTube TFM direct, wala ngeen def li nga xamante ne moom moo di Facebook TFM, wala sax ci li nga xamante ne moom moo di TikTok wala Instagram, il sera possible de nous regarder en direct. Ngeen dugal seen ay dédicaces, envoyer seen ay messages afin que ñu mun ko jàllale, parce que li ñuy naan yéen rek, yéen ñu taxa toog ci en face des petits écrans pour bégal leen yéen askan wi, ndax yéen rek ñu soxal, moo tax ñu naan seetu askan wi. Ni ma koy defee tout le temps rek, damay nuyu ki nga xamante ne moom moo di Mbaye. Wax naa leen ko, chaque mercredi moom laay àndal, ba tax na nag ñu mun leen defal émission bu neex. Mbaye, maa ngi lay nuyu, di la fay, di la jox sa wàccuwaay, et puis naan la mbégte la saa su ne ànd ak yow ci li nga xamante ne moom moo di seetu bi les mercredis.
Merci beaucoup, Mado Diaw. Wala mu ne Diaw Chimère.
Jaw, ñaar yëpp benn la.
Jaw farami ci leer, Diaw Chimère, xaritu yaayam.
Maa la wax lii.
Waaw kay, nuyu naa la ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu Di sant sama ñaari waajur ya.
alayhi wa sallam.
Di leen ñaanal fa ñu jëm gënal leen fi ñu jóge, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. May ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi, mbedd yi, géej gi, jéeri ji, tali bi, jaww ji, fépp fu waay mën a nekk am loo yëg ci sa yaram lu bokkul ak wér, yàlla na la ko Yàlla saafaraal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. May ñaanal ñi caabi féete ginnaaw, yàlla na Yàlla wëlbati caabi ji ci seen kanam te bañ leen fa delloowaat. May ñaanal waay dawlu yi, Yàlla oyofal suuf ci seen kaw, boole leen ak malaaka yërmande ñoom ak kuñ fa fekk, ku leen fa fekk, ak ñun ñi leen fay waaj a fekk, yàlla na yeex te fekk ñu ci lu baax ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dama lay wax rek benn yóbbante, yow ak Pape Cheikh Diallo.
Dëgg la.
Gassama.
Gassama.
Ma nga ca diwaanu États-Unis, diggante États-Unis ak Canada.
Ak Canada.
Nee na ma waxal Pape Cheikh Diallo.
Ndeysaan.
Ak Mado Diaw.
Ndeysaan.
Ci sama biir xol bii laa leen def. Waaw, nee na daf leen a bëgg te bëgg na leen a gis.
Ndeysaan.
Kon Gassama, ñi ngi lay nuyu.
Di la
di la ziar, di la kontaane.
Ndeysaan.
Baaxkat boobu nga xamante ne day def rek te Yàlla tax, te bëggul ku ko wax.
Dëgg la.
Kon Yàlla na ko Yàlla fay.
Yàlla na ko Yàlla fay. Gassama, ñu ngi koy nuyu, di ko jox wàccuwaayam, naan ko mbégte la saa su ne ànd ak moom ci li nga xamante ne moom moo di émission bi. Wax nañ leen ko, kon nag koo bëgg rek bëgg moo koy fay. Kon nag ñu ngi lay bëgg bu baax a baax, yow mi Gassama, diggante États-Unis ak fi nga xamante ne moom moo di Canada. Kon nag li ñuy def, mbokku téléspectateurs yi, dama leen di fàttali que dans cette émission je serai toujours ak Onga. Onga, xam ngeen ko, nee naa leen mooy safal bi nga xamante ne moom moo mujjee juddu, gën a neex te gën a saf, te ñun mbokku Sénégal wala sax faamu Sénégal, ñun ñi moom nañu safoo ci li nga xamante ne moom moo di sunu waañ wi. Te xam naa ne bu ma waxee Mbaaye loolee, moom du ko weddi. Du miin nga Onga. Tey loo may wax ci Onga?
Waaw, xam nga Onga mooy passe partout.
Dëgg la.
Mën a fépp. Mujjee juddu.
Gën a Maa la wax li.
ci saf safal, gën a neex. Xam nga boo ne maafe, laal ci Onga. Nga ne dama daa suluxu, laal Nga ne suppu kànja, laal Onga.
ci Onga.
Nga ne méchoui mbaa fiiriir mbaa muusal.
Laal ci
laal Onga. Nga ne dibi.
Dégg.
Laal Onga.
Kon defe naa ne Onga moom mooy mën a fépp.
Moom mooy mën a fépp. Te li ci gën a neex, am na Onga bi ñuy naan Onga tablette wala Onga classique, bu mu ci munti doon, mooy Onga bi nga xamante ne yàpp moo ko tax a jóg. Ak li nga xamante ne moom moo di Ankay.
Du yàpp. Ndawal.
Ndawal, wax nga dëgg. Ay, wax nga dëgg de. Yàpp moom ëpp naa wax ci direct ci télé. Ndawal moom moo ko tax a jóg, mu di bu ginaar, mu di bu jën, bu mu ci munti doon daal, looloo ko tax a jóg. Donc boo ko ci defee, wala sa ay sauce, lu mu ci munti doon, bala sax sa ay marinade wala vinaigrette, boo ko ci defee day saf-sàpp. Waaye bi ngeen gis nag moom moo di Onga chicken. Boo leen déggee chicken teg, mooy ginaar gi saf-sàpp. Bu la neexee nga waajee ko, bu la neexee nga piqué ko, lu mu ci munti doon, ginaar daal boo ko ci defee da ci saf, àtt na ci sax ak li nga xamante ne moom moo di ndawal bu xar wala beneen bi nga xamante ne moom moo di bu nag. Am na Onga aussi bi ñu naan Onga chicken, boobu nag mi astafurla, Onga crevette. Onga crevette nag, lépp lu jëm ci li nga xamante ne moom moo di togg jën, ay firiir, xeetu safa-safa yooyu, boo ko ci utiliser rek dina la jox goût boo xamante ne goût bu extraordinaire. Moo tax maa ngi leen di ko digal, parce que wax nañ leen ko te xam ngeen ay slogan wu Onga. Nee na moom li ko tax a jóg rek mooy jàppale jigéen ñi ci seen biiri waañ, te xam nañu jigéen ñi saa su ne ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan pour togg togg yu neex ak ñëpp gis ci seen bopp, macha Allah. Kon nag li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, tout de suite dañ leen di may nag un son boo xamante ne dañ koy jaglelee ki nga xamante ne moom moo di Youssou Madjiguène Ndour. Li ñu naan rek, ku def dégg te ku def naka nañ ko waxee, ku def dégg.
Ku deful doo dégg
dara. Ku def dégg. Moom dafa def dina dégg. Kon nag ñu may ko son ba pare, bu ñëwee nag moom ñu wax ko lu mu nar a dégg. Moom Na ca dal.
tam bismillah.
Bu ko jot gi maye woon, weer wu ne ma ñëw sagal sama fans yi, sant leen, sargal leen. Ni bu leen di sonal biir ñëw du mel ni la Jimi Mbay xalamal leen te encouragé leen. Bu ko jot gi maye woon, weer wu ne ma way sagal sama fans yi, sant leen, sargal leen. Mani bu leen di sonal biir ñëw du mel ni leen Jimi Mbay xalamal leen te encouragé leen. Nañ leen xalamal, nañ leen tatagal, nañ leen waayal, nañ leen sagal, nañ leen xalamal, nañ leen tatagal, nañ leen waayal, nañ leen sargal, nañ leen xalamal, nañ leen tatagal, nañ leen waayal, nañ leen sargal. Je vous salue avec tous les honneurs, vous êtes que du bonheur. Ces fans de valeur qui m'attendent des heures, je vous ai dans mon cœur. Vous méritez d'être ovationné, c'est ça la vérité. Vous êtes toujours là, quoi qu'il puisse arriver, yéenay sama soppe. Ànd bi yàgg na, confiance bi rëy na, tatagal leen jaadu na. Njukkal leen war na fu ne, ndax pare ngeen ñu dem wër àdduna.
Kooku nag moom moo di Youssou Madjiguène. Comme ni ngeen ko gisee, son bi nga xamante ne moom moo di tatagal, muy tatagal képp koo xamante ne danga ko sopp, rawatina ñi nga xamante ne dañ koy topp boobu ba léegi. Moo tax ne na il vous porte dans son cœur, waaye ñun itam on le porte dans son cœur, moom mi nga xamante ne moom moo di Youssou Madjiguène Mbaye.
Maa ngi la koy wax keroog.
Ndeysaan.
Mado Diaw, nee naa la Youssou, suñu ko mënoon a tëggaat ba mu am un an wala 8 mois, dañ koy tëggaat.
Dëgg la.
Ndax suñu tiitar la.
Wallahi.
Da ngay gis boo tukkee sax ne man Sénégal laa dëkk, Sénégal laa jóge.
Dëgg la.
Ñu laaj la ndax xam nga Youssou Ndour.
Nekk na carte d'identité daanaka.
Merci beaucoup. Nga xam ne kii dañ ko war a ñaanal.
Wallahi.
Ndax nag fexe na ba marqué empreinte am.
Dëgg la.
Mbaa xam nga ne moo jàngal ndaw ñi.
Waaw, xale yi ci moom nañu rootee.
fulla ak fayda ak jom ak bëgg boppam. Bu njëkk dañ daan wax boo dee way, ñu tere la way.
Dëgg la.
Waaye jamono jii ñu toll nii, Youssou tax na képp koo xamante ne am nga doom, bëgg nga Mu way.
muy way. Wallaay, bëgg mel ni moom.
Waaw, parce que dafa marqué empreinte am, macha Allah.
Effectivement.
Way ba tijji télé.
Macha Allah.
Way ba tijji leneen ak leneen. Way ba jël say mbokk, tatagal leen ci benn affaire, muy ngeen doon ay artiste.
Entreprise.
Entreprise bi mu tijji rëy lool.
Dëgg la.
Nga xaj ci, ma xaj ci.
Dëgg la.
Keneen ak keneen xaj ci.
Xaj ci.
Kon nañ ko ñaanal Yàlla mu gudd fanta wér.
Amiin yaa rabbi, macha Allah. Comme ni nga ko waxee rek, kooku nag moom moo di Youssou Madjiguène, tubaar fakàlla, macha Allah. Te comme ni nga ko waxee rek, tatagal boobu moom tamit dañ koy tatagal, ndax gis nañ ni lundi bii ñu génn, lundi le 8 juillet, macha Allah, ñi ngi ko joxaat benn prix, ñu honoré ko ci benn prix boo xamante ne jot na ko, le titre de docteur honoris causa de la part de l'université de Berkeley Valencia en Espagne. Ba passé maa ngi gis xale TikTok yi, comme dañu sëñ bind, ñu naan ana autodidacte bi nga xamante ne saa yu juddoo am ay diplôme yoo xamante ne ñu bari ci réew ma amuñu ko. Lii moo lay wan ni rek c'est quelqu'un d'ambitieux, kenn koo xamante ne dafa am pas-pas, fonk réewam ak di joxe képp lay kàttanam. Li ngay wax ci moom dafa mel ni dafa nekk léegi un patrimoine. Waaye ci nu mu gën a neexee, nañ naan suñu réew sax xamuñu sax valeur am, waaye ñi ci bitim réew ñoom ñoo ko xam ba di ko woo, jël ko mu nekk kenn koo xamante ne dañ ko war a roy, di ko won ci yeneen dëkk yi. Te li ci gën a neex, ay nasaraan ñu leen di jàngal naan leen dee leen di taataan ci kii nii nga xamante ne nit ku ñuul la, waaye alhamdulilahi rabbil alamin bu mu nekkee doomu Sénégal. Donc nag, pour remercier ses fans, moo tax ñu tegal leen tatagal bi. Nee na que moom Youssou Ndour, baatam la, du sama ay kaddu. Il dit: «Je suis honoré d'avoir reçu le titre de docteur honoris causa de la part de l'université Berkeley Valencia en Espagne ce lundi 8 juillet 2024. Cette énième distinction qui s'ajoute au Praemium impérial en tant que d'autres prix durant toute ma carrière qui récompense mon influence musicale est pour moi une dose de rappel afin que je préserve encore et encore. Mon ambition est de continuer à plaider pour la préservation de l'identité culturelle africaine et de la compréhension mondiale à travers ma musique et mes actions de tous les jours.» Mu nekk kenn koo xamante ne law la cat, comme ni nga wax rek, ku sañoon di nga ko jur, ndax dafa nekk kenn koo xamante ne représenté wul sax Sénégal, mais il représente l'Afrique. Mu am nag benn influence musicale boo xamante ne da koy def ba képp ku ko gis da ngay bëgg def musique, ba ñi ci bitim réew sax dañuy sàkku di def ay featuring ci moom. Mais kooku nag moom moo di Youssou Madjiguène, pour remercier nit yi ko félicité, pour remercier nit yi ko encouragé, éventuellement école bi nga xamante ne université bi ca Espagne moo tax mu bind lii ci li nga xamante ne moom moo di Twitter yee n signé ko #YoussouNdour. Donc li ñuy def rek, moom itam ñu nit dañ koy delloo njukkal. Defe naa di ko may son bi nga xamante ne yaa ngi ma doon wax sa benn xarit, sa doomu ndey Kéba way na ko.
Way na ko, mais xam nga Youssou, ñu bari dañ ko naw ci benn affaire. Naw nañ ko ci léppam nag. Ci pattam.
Dëgg la. Pattam.
Ci dignitéem.
Dignité.
Ci diineem.
Diine, macha Allah.
Ci respecté doomu aadama.
Dëgg la mbaaya.
Lan nga dégg ci lan, yow lan nga mës a dégg ci Youssou?
Dara.
Daraay wayadi.
Wallahi, dara, dara, dara.
Patt bi rek la maye.
Patt bi rek ak mun a rafetal.
Mooy patt bi.
Mooy patt bi.
Di def booleeg patt. Di jëf booleeg patt.
Dëgg la.
Di organiser booleeg patt. Li ma gën a naw ci Youssou mooy mënoon na am Teraangaam bi mu am.
Dëgg la.
Xañ ko nag rakkam yeeg magam yi ah.
Effectivement.
Barki Seydina Muhammad.
Dëgg la, ndeysaan.
Ma doo nit a ngi yor lu ne gàññ te faalewul ay mbokkam.
Dëgg la.
Nit a ngi yor lu ne gàññ, di lijjanti mbokku jàmbur, beddi ay mbokkam.
Dëgg la.
Ci ñàkk jom la bokk ak bon.
Wallaahi.
Mais nag suñu waa ji.
Ah, sunu waa ji, sunu waa ji.
Ah, Ndoura Waly Mbergane.
Mot na waay.
Soo gi jigéen biram jikki Samba lakro Moussa su kupaate Samba la gànju Sirey maamam moom la bokk ak Xadi Baara Sekk doxalal.
leen. Aussi kon nag tout de suite li ñuy def rek, dañuy ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Papa Keba, moom mi sargal, rendre hommage ki nga xamante ne moom moo di Youssou Madjiguène. Ñu tegal leen ko, waaye di remercier encore tous ces fidèles internautes qui nous envoient des messages et qui nous regardent, ku mel ne Ndeye Fatou Loolum mi ngi naan merci, moom it mi ngi apprécier sañse yi. Merci beaucoup. Amina Sène ne émission bi dafa neex. Donc mi ngi leen di nuyu bu baax a baax. Kooku nag moom moo di Papa Ndiaye. Amadou Mbaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Amadou Mbaye, gis nga ki nga xamante ne moom moo di Adja Lo Ndiaye. Yéen ñëpp ñu ngi leen di remercier ci kër yi ngeen di yónni muy man di Mbaaya. Li ñuy def tout de suite encore, ñu ànd tak ak ki nga xamante ne moom moo di Keba, moom mi sargal Youssou Madjiguène. Ah, gis naa yugur yugur ngeen dugal, mais sargal Youssou Ndour, ah boobu si possible moom nañu war a am incha Allah. Yónnee naa leen sax s'il le faut li ci des. Ñu dem xool Papa Keba lan la ñuy defaral ci beneen vidéo bu bees. Macha Allah, mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen ko rek. Kooku nag moom moo di Jaamaan, ànd ceeg ki nga xamante ne moom moo di Ahmada. Ahmada nag di doom ci ki nga xamante ne nag moom moo di sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni. Moom itam ñu koy sargal bu baax a baax, di leen di jox li nga xamante ne moom moo di seen wàccuwaay, Mbaaya.
Am na solo, Jaamaan ak Ahmada. Ñu ngi leen di ñaanal, ay xale lañu.
Dëgg la.
Mais macha Allah, li ñu def am na solo. Ñu développé loo xamante ne, macha Allah, du yëfi gune ah. Waaw, yal na Yàlla def leen mag yu am ñam.
Amiin.
Ci barke Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Moom ndeysaan Serigne Modou Kara, ñu koy ziar di ko ñaanal. Di ñaanal soxnaam soxna Dieng Mbakke.
Wallaahi.
Moom it ñu koy nuyu di ko ñaanal. Rawatina nag suñu sëriñ ba. Moom it ñu koy ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Borom Maqaalimal Axlaa, sëñ Abdou Karim.
Est-ce que
ak soxnaam soxna Fat Bintou Pouy. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, soxna Dieng Mbacke moomee, xam naa damay taxaw tuuti ci moom. Mi nga xamante ne moom moo di une grande dame boo tuñ dul présenté ci li nga xamante ne moom moo di réew mi leen, ndax parcours bu exceptionnel bi nga xamante ne jot na ko def ci réew mi, ndax jàpp nañ ni moom moo nekk ci wàllu audiovisuel. Ça fait plusieurs années fii nga xamante ne ci Sénégal nekkoon na fi, njëkkee fi nga xamante ne nag moom moo di rajo Sénégal. Ñëpp bëggoon ko ci 1970 ba tey. Après nag benn stage de journalisme bi nga xamante ne def na ko ci école de production en France, ci studio école Montre Rouge, ci la intégré li nga xamante ne nag moom moo di Office national de radiofusion télévision sénégalaise. Ñu dëkkoon wax nag au lieu de RTS bu njëkk bi, ñu ngi ko doon wax ORTS en 1971. Mu nekk nag soxna soo xamante ne tey képp kuy def télé bëggoon nga mel ni moom ci ay valeurs yi mu doon incarné. Daa woon na présenter le journal télévisé, ñëpp di ko xaar, macha Allah. Naka noonu tamit carrière politique am, mu def ko, mu am benn carrière politique bu exceptionnelle, am ay postes yoo xamante ne macha Allah, mu am une riche expérience boo xamante ne tey je pense que buñ ko fi doon wax sax kenn dootu ko mën a expliquer. Waaye jàpp nañ ni que elle a tenu le poste de conseillère technique du ministère de la communication et des portes ouvertes vers le milieu politique, ndax moom ci communication la dooree. Moom mi nag tey soxna Dieng Mbacké, ci li nga xamante ne moom moo di le 8 juillet bi ñu génn, dafa génnee benn livre bu mag boo xamante ne du ko duppee ki nga xamante ne moom moo di sangam, di Cheikh Modou Kara Mbacké. Mu tuddee ko nag macha Allah le phénomène général Kara. Moom moo nekk nii ba passé la ko def cérémonie de dédicace bi, mu ñu xamal bu baax ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Modou Kara mile. Te moom bu ñu waxee ni war na ko mën a xamale, war na ko mën a xamale, ndax da ko jël yar ko ba pare def ko soxnaam, mu xam lii ci biir ak li ci biti. Donc booy parcourir livre bi, Mbaaya, Da nga ci am ay parties yoo xamante ne yow sax da lay yéem.
Dëgg la.
Man musuma xamante ni que Cheikh Modou Kara, li ñuy naan autodidacte tey comme ci Youssou Ndour, da ngay naan ay autodidacte nañu parce que jànguñu, tooguñu ci bangu école. Waaye xoolal tey exemple Youssou, université bu mag boo dem ñi ngi waxtaane ki nga xamante ne moom moo di Youssou Ndour. Et pareil ci ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké. Ñaata xale tubaar fakal la ngi gis ñu yar leen. Buñ la wanee ni kii taalibe sëñ bi la sax, da ngay gis ni ñu éloquent wee, ni ñu déggee tubaab, ni ñuy jàngee ak ni ñuy amee li nga xamante ne moom moo di respect mbaaya.
Waaw, loolu dama ciy nuyu Vieux Mbaye.
Vieux Mbaye.
Baye Mass Mbaye ak Aziz Mbaye ak Saliou Mbaye. Mbaye Sell, xam nga, ñoom ay référence lañu. Ajaratu Soxna Dieng Mbacké, bi ma koy seetaan yàgg na.
Dëgg la.
Boobu noir et blanc moo xewoon.
Wallaay dëgg la.
Ñu dañu daan sol bu fant toog ci suuf.
Maa la wax lii.
Donc kon moom référence la. Te boobu ba tey mosu fee def lu ñaaw wala mu wax ko fi. Te moom jàngal nañu baree bari.
Waaw.
Xam nga tey boo gisee ñu naan nit dafa war di def lu baax, di wax lu baax, ndax ëllëg du añ du reer, mais dafa jar a sédd.
Waaye lu mat a Sédd.
Tey bu fekkoon da ko doon def, di def lu safaanu maam mbaa mu koy wax, tey bu bindee livre bi amaana sax duñ ko liir. Mais référence la, yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Wallahi, te gis nga léegi Doguma la, da nga wax léegi, da nga ne ëllëg du añ Du réer, te lu mat a sedd la.
Serigne Modou Kara. du añ du reer. Mais dafa jar a
Waaye ma tëjji livre bi daj ci.
Waaw i.
Wallahi azim, li mu naan moom daf ko rootee ci benn tubaab boo xamante ne da ko bindoon. Nee na André Moriau disait fort à propos de son ouvrage Les conditions humaines, je cite: « La vie ne vaut rien, mais rien ne vaut la vie. » Àddina du dara te dara du àddina. Kon xam nga ne Yàllaa ñëw fi mu ne.
Mado.
Na ca dem.
Serigne Modou Kara da daan ñëw fi ma lay wax ne la fa la sama yaay daan jaayee ceeb, garage bu Tëngéej.
Dëgg la.
Di ñëw ci soxna Muumi Mbàkke muy bàjjanam.
Mi ngi ci livre bi ñu bind.
Ma yàgg koo so sama xarit la kooku.
Ndeysaan.
Lu ma mës a def neex na ko.
Est-ce que
Mu bëggoon sama yaay moom soxna Muumi Mbàkke.
Ndeysaan.
Yàlla def mu doonoon jigéen ju yiw ju baaxoon.
Macha Allah.
Ju daan def lu baax rek.
Dëgg la.
Mbàkke Mbàkke xam nga ne day set te sell, macha Allah.
Wallaahi.
Moom ak siween yeeg ñeneen ñëpp, tarixa yëpp.
Macha Allah, dëgg la.
Mais bu mësaana ñëw, man damay taxaw fi ma taxaw boobu xale laa. Mais di li may yëg ci sëñ Modou Kara, Yàlla laa ko seedeel.
Ndeysaan.
Ci set gi, ci yiw gi ak sell gi.
Macha Allah.
Kon macha Allah, ëllëg du añ du reer, dafa jara sedd. Nay rafet day am solo.
Dëgg la.
Livre bi mu bind, na ko gaa yi jël te koy jëfandikoo, dafay am solo.
Ah, macha Allah, phénoménal général Kara mu nekk nag benn personnage hors norme au service exclusif de Cheikh Ahmadou Bamba. Kooku nag sunu yaay di Soxna Dieng Mbacke mi ngeen gis ci ginnaaw, moom moo ko bindal di ko jaglelee ki nga xamante ne moom moo di sunu sang bu tedd bi léegi gis ngeen ko. Ah, macha Allah, ñu koy ñaanal bu baax, yàlla nañu Yàlla tas ci seen barke, ñu yàgg ñu bunge ñuy root ci ñoom. Ndax ci bu ñuy lim ci mbaax ak ànd ak li nga xamante ne moom moo di nit ñu baax ñi, tous les présidents qu'il a fréquenté ak xeetu baax baax yëpp mi ngi ci biir livre bi. Donc macha Allah, Mbàkke Mbàkke Balla Warke li ñu naan ci barke Serigne Touba, yàlla na livre bi law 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 ba àddina yëpp di ko jënd, di ko liir, ba ñu gën ñu xamaleeg sang yu tedd yi le.
Mbàkke Balla.
Ni ñuy def rek, mbokku téléspectateur, dañuy tegaat beneen son.
Ni ngay def mooy Mado.
Waaw.
Bàyyil bu liir jotee nga liir ba ma.
Dëgg la, du yoon.
Non, loolu li nga koy def bari na.
Waaw, dëgg la, te man xam nga yi
Deel xoolaat, defaraat sa toogaay, boo liiree jox ma ma liir.
Waaw, loolu laa bëgg.
Liir rek daal di tëye.
Mais loolu moom tey tout de suite en direct, le temps que ñu ñuy defal balaa clip bi du dugg, dañuy may mbaaye, dama ko jox, du ma ko sax tànnal, parce que bu ma ko tànnalee xam naa yëfam daf may naan Mado da nga sikk, yaa ma piégé. Dama koy jox mu tànnal boppam, def benn lecture, bu ko defee ñu teg son bi te wax leen ni invité bi ñëw na nag, Ouzin Mbaye, mu ñëw toog nag ñu faram fàccee, ndax li des ci émission bi bëriwul. Mbaye fooy Non, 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 maa bañ, maa bañ, zoomé leen Mbaye, zoomé leen.
Tëyal ba beneen, tëyal ba tëyal ba beneen, Tëyal ba beneen.
Mbaye, tànnal fi la neex, préface bi.
Maa bañ.
Ah, kon nag nii lay demee, mbokk téléspectateurs yi, tout de suite rek ñu dem. Xam nga internet yow nañu bëgg, nee nañu na Mbaye lire, na Mbaye lire. Nañ teg tout de suite benn vidéo histoire de permettre à l'invité moom itam mu ñëw, comme ça ñu eggale li nga xamante ne moom moo di émission bi. Alors la team, kan ngeen di ma may ci ginnaaw? Eva, Ndeye Astou ak Papa Laay, ñu may ñu tout de suite Ibra Nadio à la demande de ki nga xamante ne moom moo di Mbaye. Mbaye ku ci ne dafa am ay yëf yu koy daaneel te nekkete Ibra Nadio. Kooku nag moom moo di Ibra Nadio. Ibra Nadio nag nee woon naa leen à la demande générale des téléspectateurs, waaye ki ko jëkk laajte nag moom moo di Adja Dioda Mbaye.
Alors nag Mbaye, loo wax ci clip bi? Ba yëg nga ko noonu? Ndekete bandi baa ngi nii. Ah, naajo.
Déedéet, Ibra Pataas. Macha Allah, xale la.
Ndeysaan.
Mais moom it fexe na ba marqué empreinte am. Ndax Mado, dama koy wax toujours, nee naa leen, lépp lu waay di def ci àdduna, mu neex, fekk mu neex Yàlla, nga def, nga koy def ci fulla ak fayda ak jom ak personnalité. Yàlla moo lay tëyal boppam.
Dëgg la.
Te nag macha Allah, ñoom ay xale lañu, mais ñi ngi bay seen waar.
Dëgg la.
Muy Ibra Naajo, muy nu mu tuddati, Sidi Diop.
Sidi Diop.
Muy Waly Seck.
Momo Dieng.
Góor gi Njaay, Momo Dieng nag moom yaayam nee na daf ñoo bëgg ci biir xolam.
Ay waay, ñoo ko gën a bëgg.
Adja Ami Diawo.
Oh, ñoo ko gën a bëgg.
Yal na Yàlla guddal fanam te yàggal taxawaayam.
Amiin yaa rabbi.
May wax daal, ñi ngi ci waar wi.
Waaw.
Nañu doxal ba kenn laal leen.
Nañu doxal ba kenn laal leen. Kon nag moom moo di la nouvelle génération bi nga xamante ne ñoom ñoo porté haut la musique sénégalaise fi nga xamante ne moom moo nekk ci réew mi. Waxoon nañ leen ko ginnaaw bi Youssou Ndour, Papa Thione, Baba Maal, Ismaïla Lo, Omar Pène xale yoon wi, xale yi tubaar fakàlla, ñoom itam ñi ngi teg seen tànk fu baax a baax ba xam ne ñoom itam li ñuy téye, téye nañ ko ci di mu waree. Moo tax bu ñuy wax la relève de la musique sénégalaise tey, kenn dootu ko naatableti. Tey sama xel dafay dem ci ki nga xamante ne rek moom moo di Salam Diallo. Macha Allah.
Salaam.
Ñu def loo xamante ne macha Allah, Salam Diallo, ndax kooku bu ma ko fi tegee, ndax du ma leen bëgg wax sax, ndax sànq sànni woon naa leen, waaye balaa ma koy jox kàddu gi ba muy wax, dama bëgg ñu tegal leen Salam Diallo. Bu ñu ñëwaatee ma gën leen mën a expliquer lu tax ma teg Salam Diallo, ndax moo tax ma naan relève bi tubaar fakàlla, macha Allah, ñi ngi fi te xale yaa ngi koy jël. Boo leen ma ko permettre juste rek, ñu nuyu ñi nga xamante ne ñoom itam mbaaya ñi ngi toog dañu seetaan, dañu yónnee ay message. Ginnaaw les internautes, am nañ ay xarit ak ay soppe. Tey damay dem ba États-Unis, Diorlo Gaydel Chic, mbokku ndeyu ki nga xamante ne moom moo di Mado, mbokku ndeyu Alaaji Papa Cheikh, di xaritam kooku nag borom Gaydel Chic, Gaydel Lo ni ma koy waxee. Maa ngi koy ziar, di ko nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, doom la ci Yatma Lo.
Macha Allah.
Ñi ngi koy bëgg bu baax a baax. Antala Tigresse di doom ci Ajaratu Dëggeen Chimère, la grande couturière, moom itam mi ngi ñuy seetaan. Modou Sow nekk ci fi nga xamante ne nag moom moo di Gambie. Waa Gambie nag moom Defe naa kenn du lim télé bi.
Waa Gambie. Dëgg la, dëgg la.
Soppe télé bi te doo leen ci Doo leen ci tudd mbaaya.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Ah, Gambie ak Sénégal benn réew la, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Dëgg la.
Macha Allah, may nuyu Gañ Siri Thiam mi may yóbbante léegi nuyoo ci yow.
Macha Allah, sunu yaay ji ñu ngi koy nuyu.
Ki nga xamante ne mooy sama sang bi nga xam ne Lu mu yor jox na ma ko, moom ak njabootam.
Maam ndeysaan. Dëgg la.
Fat Ndiaye Mbaye ma nga ca Canada, sa soppe la.
Canada, dëgg la, ñu ngi koy big up.
Moom ak Bambi Faye, chéri Badou.
Dëgg la.
Mi ngi lay bégee bu baax a baax ak Saneew.
Ndeysaan.
Ñuy bégee ki nga xamante ne moom mooy Acca.
Acca.
Chéri Lat Sukaabe Diouf. Ma nga ca diwaanu États-Unis.
Déggal loolu. Macha Allah.
Moom it ñu ngi koy bégee di kontaan ci
Non, woyu ma nag kaay fan yi nag moom woyu ma nag mbaaye fan yi da ngaa for garaat nag.
Ah, yow tam.
Du ma la catu nag sama catu laa mi nag sama xaala xiina.
Yow man maa nga Canada ak États-Unis de.
Non, télévision Futurs Médias dafa garaaw fi mu ne nii mbaaye laalatul Paris, laalatul Sénégal, laalatul Gambie.
Non, maa ngi laal Paris, Maa ngi laal Paris, maa ngi Anta Mbaye nga Espagne.
Mais non, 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 yow fi mu ne nii yaa ngi Amérique, yow daal léegi mbaaye Europe.
Jaañ ak Jaala nga.
Mbaaye l'européenne, barki Serigne Touba.
Mais Rose Zaza.
Rosaza.
Dina ma jox sa perruque ma indil la ko.
Dëgg la, dëgg la.
Xale ba nga xamante ne dafa dem ca Espagne. Mënoon fay palaalin. Wala di door dàqe.
Déggal li.
Def ci dara.
Voilà.
Liggéey rek ñàkk tedd.
Donc ñu bëgg bu baax a baax ki nga xamante ne moom moo di Amdi Digital, ñi ngi koy bëgg et tous les gens qui nous envoient des messages, dinañ ko faram fàccee nànk-nànk, waaye tout de suite ñu dugal ki nga xamante ne moom moo di Salam Diallo pour mun a introduire ndaanaan bi nga xamante ne tey kenn du lim bongo kat ci réew mi te doo ko ci njëkkee tudd ko ci, ndax moom itam dafa won xale yi yoon wi te boobu ba léegi dara ñaawul. Kon nag ñu dem xool loolu dikkaat tout de suite, ngeen xam na kan laa invité tey.
Acca.
Dëgg la.
Seeti Salam Diallo jëm ngiwul ni xale bi jëm ngiwul, seeti Lamine Fall jëm ngiwul. Bul bind law balaa bul bind, bul bind, du ma bind. Soo bindee du koy liir. Jal bi jalaañoo, jal bi jalaañoo, doxal fii wonal ginnaaw ma ñëw. Suus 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 suus. Oh ma cegin rusigin jukuda jegu sa rew ku jegu jegu jegu. Kita da dikin rosama jakikin raw dal kun kudas asakikin sekun kun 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 sekun kun.
Affaire bi neex a neex, neex a neex a neex a neex a wuy neex a neex a neex a neex a.
Yaa ngi may woo jëluloo.
Wuy neex a neex a neex a neex a.
Sama jot bi xanaa dañu la.
Yow neex a neex a neex a neex a.
Def loo mën, wax loo mën.
Neex a neex a neex a neex a.
Def loo mën, wax loo mën.
Neex a neex a neex a.
Ruwa taj ta ruwa da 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 gis taj ta ruwa da da gis da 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 ruwa cakukun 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 ruwa taj ta taj ta taj ta ruwa da da yaa ma ko jaral, yaa ma ko jaral, woo naa la.
Yaa ma ko jaral, xale bi yaa ma ko jaral, woo naa la.
Ni ma la bëggee noonu nga ma bëggee, soxla Camara, yaa ma ko jaral.
Yaa ma ko jaral, xale bi yaa ma ko jaral, woo naa la.
Kita da dëkk ki wula sama caki kin ruwa taj ta ruwa da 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 gis taj ta ruwa da da gis da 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 ruwa cakukun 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 ruwa taj ta taj ta taj ta ruwa da da yaa ma ko jaral, yaa ma ko jaral, woo naa la.
Yaa ma ko jaral, xale bi yaa ma ko jaral, woo naa la.
Ni ma la bëggee noonu nga ma bëggee, soxla Camara, yaa ma ko jaral.
Yaa ma ko jaral, xale bi yaa ma ko jaral, woo naa la.
Kita da dëkk ki wula sama caki kin raw daal kin kudaas sekukun sekukun kun sekukun. One, two, three, go.
Ah, kooku nag moom moo di ki nga xamante ne rek moom moo di Salam Diallo. Nee naa leen moom tamit de retour ci fi nga xamante ne moom moo di Prince Art. Kon ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. Li ñu naan rek fa ne Waaw.
fa ndox daan taa. Boo demee ba tey fekk
fa tepp tepp mi ngi saf ba tey di neex ba tey de.
Non, non, ba pare Mado moom ci ñi ma naw la bokk. Xam lu tax?
Lu tax?
Day jàppale xale yi. Mu doon ku rafet xol.
Dëgg la.
Te mën li muy def.
Wallaahi.
Mais dafa yaatal xale yi. Li olof naan mag ñee jàngal ndaw ñi, ndaw ñi jàngal xale yu ndaw a ndaw yi.
Dëgg la.
Mais macha Allah, dafa jàppale xale yi, yërëm leen, soutenir leen. Fu mu xamee ne kii xale la, mi ngi soog a jóg, dalay pousser.
Dëgg la, def na featuring ak yow. Mais dëgg la, Mbaye. Non mais Mbaye, da ngay réseauté nag, barke Serigne Bamba.
Ayo tam yaa Wala wala wala.
Dama la fa. Wala wala. Macha Allah, dégg ngeen ko nag, kooku moo di Mbaye. Waaye j'en profite aussi pour nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñu seetaan. Nee naa leen macha Allah, ki nga xamante ne moom moo di kii nag, damay dem ba Paris di may nag dédicace à une grande famille et toute la famille Dossou, Dossou VIP, Depuis Dakar, maa ngi leen di big up bu baax a baax, di leen di ko may. Kooku nag moom mooy chéri Jibi Bathily depuis Paris, maa ngi leen di big up bu baax a baax, di sœur ci tuuti si tuuti sama rakk bopp, maa ngi koy big up bu baax a baax. Di nuyu waale ki nga xamante ne moom moo di Bàcc Sekk, mbokku ndeyu ki nga xamante ne nag moom moo di soxna Ngaay, soxna Khady Ndiaye ca Ngaay, tàggkatu yonent boobu, moom itam ñi ngi koy ziyaar. Waaye nag tey damay dem ba Touba, te xam nga ni Touba mënuñu fa dugg te duñu dem dugg ci sunu ëtt ji, ki nga xamante ne tey moo tax ñu ñemee naan wiiw fi nga xamante ne moom moo di Touba Mbacké, di sunu bàjjen, di sunu yaay, di soxna Bali Muntaxa.
Soxna Bali Muntaxa mu baax mi.
ñi ngi koy ziyaar Di ko jox wàccuwaayam.
Ndeysaan, xam nga kooku, Yàllaa ko def ni mu mel.
Dëgg la.
Mu doon nit ku Yàlla baaxal. Yàlla teral ko muy terale.
Dëgg la.
Doon nit ku tedd. Ndax tedd weesuwul fii ko Yàlla teg. ak ni ko Yàlla def.
Wallahi ci martaba Wallahi.
Macha Allah, ñu koy ñaanal moom it mu dund te yàgg fi lool te wér.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Amiin.
Xam nga Mbàkke laa sant rek doy na visa.
Wallahi azim.
Doy carte d'identité.
Ndeysaan.
Doy diplôme.
Dëgg la.
Doy passeport.
Wallahi.
Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal moom tamit yeggalal.
Ah, macha Allah, kooku nag moom moo di soxna Bali Muntaxa, comme ni ma koy waxee, loxoom day ñëw waaye ñaanam day ñëw, surtout ñaan, ndax ñun ñi tutale dañu soxla ñaan. Waaye ku ko tudd kenn du fàtte nag ki nga xamante ne moom moo di Gaydel Bali, baaxkat boobu nga xamante ne jege sunu yaay ji waaye tëjoo benn buntu, tubaar fakàlla. Ñu ngi koy jox wàcc waayam, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Bu ñu amee fit di fa dugg ngir jëmmam jooji moom itam. Ñu ngi nuyu waale bu baax ki nga xamante ne moom moo di soxnaam, di soxna maam Binta Jéey, moom itam kooku nag moom moo di madame Lo, chérie Gaydel. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen di jox seen wàccuwaay te naan leen bu leen ñu fàtte ci ñaan. Otoraay nag bu jibee day korne.
Bu jibee gaar.
Bu jibee gaar Day korne.
day korne.
Te tey ku ñu invité, man damaa bokk ak moom ndax dama koo bëgg. Nee naa leen ñam maxtaan ngéwél gi ma am ci seen kër maam jee laa ko jëlee, ndax faak ñang bant sama maam fa laa doon yendu. Damay jóge sunu kër point et jéggi dem Fass. Waaye bu ma fa demee, buñ may indiwaat damay jooy ndax jàmba ja ma fa doon nekk, te boobu tout tout tànk laa. Waaye nag moom tey nañuy jox kàddu gi, waaye dama am question bu fa ko bëgg njëkk a posé. Balaa quoi que ce soit.
Ah ah ok.
Man xam nga léeg-léeg du man nag dañ ma dama toog rek bi ma nee Ouzin Mbaye ma jot ay question internaute. Donc xam naa question dinaa ko dugal, mais déjà dama la bëgg a jox benn information. Sànq ñi ngi waxtaanee Momo Dieng sa doom.
Waaw,
Momo Dieng. Eva, dama bëgg nga jàppale ma ci, ndax suñu doom ji Momo Dieng dafa dëgmal bés.
Yaayam baax lool.
Bés bu mag boo xamante ne ma ngay woote le 28 décembre ca Dakar Arena.
Saf na ba noppi.
Ndax clip ba sax fa nañ ko defee. Léegi nag gëm naa ni foofu nañu nar a sàppalee, incha Allah.
Incha Allah.
Kon nag au mois de décembre le 28, bu ko kenn naatable, ki nga xamante ne moom moo di Momo Dieng, mi ngi leen di waajal bés bu mag, bés bu rëy boo xamante ne pour yéen la. Yéen ñu ko bëgg, yéen ñu ko sopp, te fi mu ne nii nag moom moo téye lépp. Léegi nag Dañuy recevoir kenn koo xamante ne moom moo di Ouzin Mbaye.
Moo teye réew mi.
Liñ doon waxal léegi Salam Diallo, moom nañ koy waxal ci artiste bu mag di bongo Man boo xamante ne amul lenn looy tëgg ci réew mi te doo ko ci woo.
Dëgg la. Ku baax. Wallaay.
Ndax professionnalisme am, ndax mun bongo ba pare dafa mel ni moom ay rab da koy dee. Man dama la bëgg laaj, yow yi ngay wax di jékki saay di wax, boo taxawee rek ratatata, xanaa ay rab ñoo lay dee li ngay wax?
Ndeysaan.
Mais nag balaa ngay nuyoo, question boobu dama lay nuyu nga yóbbaale ko, parce que on est en direct sur la Télévision Futurs Médias, te maa ngi gis gars yi di bind comme question: Mado, waxal ñu Ouzin u tax demul, u tax gisuñu ko ci xewu Viviane bi. Voilà, loolu question la. Xanaa ñi dañu xamul yaa nga fa woon de, wala man moom dewuma fenn.
Waaw Mado, maa ngi sant Yàlla.
Waaw, maa ngi lay fay.
Di julli ci Seydina Muhammad.
Sallallahu
sango sango yëpp, di ñaanal samay ñaari waajur.
Ndeysaan.
Fii nu jóge, fa nu jëm, yal na leen gënal.
Amiin.
Di ñaanal képp kuy way daada Daawda rek.
Ndeysaan.
Képp ku jiitu, yal na la Yàlla xaare àjjana, yërëm la te yéexee ñu.
Amiin yaa rabbi.
Di sant Serigne Mountakha, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Di ko ñaanalee tarixa yëpp, tiijaan yi, laayaan yi, xaadar yi. Ñeneen ci prison yi, metti na, tàng na, yal na leen fa Yàlla génnee.
Dëgg la.
Ñeneen ci hôpitaux yi, yal na leen Yàlla may wér.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal sama sëriñ, Sëriñ Afiya Mbakke mu sëñ Fallu.
Est-ce que Amiin waay.
Yal na Yàlla yokk leeram. taas ñu ci barkeem.
Amiin waay.
Di nuyu sama wasila Sëriñ Baara Mbakke Afiya. Di nuyu njabootu Sëriñ Afiya Mbakke yëpp.
Macha Allah. Yow li moo tax nga bare jàmm.
Di bëggee nag koo xamante ni Di bëggee koo xamante ne nag dama ko bëgg, muy bàjjan.
Wallaay wallaay.
Dëgg la.
Bàjjanay bàyyi.
Waaw.
Une femme intègre capable de diriger toutes les micros du monde.
Barke yonent bi.
Ci mbaax gi, ci teey gi, ci dal gi, ci saf ñëpp.
Dëgg la.
Juróomi dëkk ngi ci réew mi, boo ko defee noppalu.
Wallaay.
Ngor, Gore, jàmm gën, xaar Yàlla ak Mermoz. Te lépp nga boole. Di nuyu nag une femme brave.
Ndeysaan.
Doomi Ndar.
Dëgg la.
Banti yërëm jeey, Ndeela yërëm jeey, Fatou Mengi yërëm jeey ak Sophie yërëm jeey.
Insistel.
Nee naa la boo fekkee jeeg muy dem, nga ne ko tàpp tàpp, mu gestu, nga ne ko Mado Jaw laa la jaawale. Lu mu yor jox la ko.
Insistel.
Ci ngor gi, ci teey gi, ci Yàlla boole la ak nit ñu baax ñi. Ngay une femme de valeur.
Insistel.
Léegi nga ma woo, lu may jàpp dama koy bàyyi.
Dëgg la.
Ñëw wuyu si la. Viviane nag c'est ma sœur.
Macha Allah.
Lépp lu muy def daf ma ciy boole. Waaye xew xelay fatt.
Dëgg la.
Xew képp ku ciy mere nit da ngaa xamul. Viviane bu taxawee rek ne sama xew rek, kenn warul xaar sa invitation.
Dëgg la.
Ñëpp war a teew. Lu muy def daf ma ci boole. Dama bokk ak moom morso ngénte li.
Oh, wax nga dëgg.
Mooy ngénte li.
Waaw.
Mu woo ku ne. Morso bi gaaw. Taasukat yu bari mënuñu ci. Yaat ma ci am na ko te ngaa woo Ousseyn Mbaye.
Ndeysaan.
Ma ñëw def ko ci saasi.
Ndeysaan.
Keroog daf maa daw accolade ci biir studio bi.
Mooy li ngay wax.
Bërki démb.
Sans façon.
Bërki démb bi muy dem aéroport yëpp, fajar yëpp maa ko jëli raaya bi mu gagné. Man lay woowal boppam. Kon dañuy ñaanal sëy doomam boobu.
Amiin.
Yal na barke.
Amiin.
Man ñëwuma waaye xool yaa nga fa teg ñaan yaa nga fa.
Oh.
Aliyaak ma xak ma jeey xuja paate. Aliyaak ma xak ma jeey xuja paate. Xam nga ku may nuyoo? Soda la Linguère moom lay nuyoo. Wala moo ñu sagal. Soda man moo ma teral. Moo tax ma ne aliyaak ma xak ma jeey xuja paate. Birahim Jaw Mbaay la Linguère. Soda ñu ngi seeni presse. Aka am jom te mën na fay bor moo ne xale ba. Soda la Linguère, ku mu bokkal dimbali na la, ku mu bokkal sagal na la. Billahi askan bi mu bokk ñëpp a ko gërëm. Alias ma xaat ma jeey xuja paate. Alias ma xaat ma jeey xuja paate. Séeri Perees mbokkum ndeyu docteur Kani Touré. Eh, ku dëkk Ndar, Soda moo dëkk Ndar.
Ku dëkk Ndar.
Dama leen di laaj, ku dëkk Ndar? Soda Ñing moo dëkk Ndar. Namaase ku dëkk Ndar? Soda dëkk Ndar. Doomi Ndar dañu teey silwiise, bëgg lu baax, mag ñi jekk lool, bari kersa, di dox doxinu na Ndar, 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 Ndar.
Waaw, waaw.
Ñoo ko Ndar, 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 Ndar. Moo alias ma xaat ma jeey xuja paate. Soda la Linguère Séeri Prince lan la ko xamal? Mbaa gën riis moo gore. Su ma amoon avion tey ma may la ko di la dawalal ko bëgg ñu dem fa. Lii bu la doyul xaw ma lu lay lu lay lu lay lu lay lu lay.
Nànk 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 nànk. Waa Ouzin Mbaye, question beneen bi ma la bëggoon laaj, nee naa la yow yi ngay wax xanaa ay rab ñoo la koy dee.
Soda la Linguère laa nuyu.
Barki yonent bi.
Moo dëkk Ndar.
Dëgg la. Ndar, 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 Ndar. Yaa mën nag.
Xam nga ñun doomu Ndar lañu.
Barki yonent bi.
Te Soda dafa baax.
Ndeysaan.
Ñu bokk ay maam. Ni ma bokk ak yow bant yërëm jéey ak ndeela yërëm jéey. Géwal yëpp benn bopp la.
Dëgg la.
Lu saabu mënta fóot përngal mënu ci dara. Ñoo bokk benn maam, deret ji benn la. Ma doo jaw.
Waaw waaw. Waaw kay, waaw kay.
Bant yërëm jéey sa maam. Ndeela yërëm jéey. Fatou Mengi yërëm jéey. Eh, fii ko fi gënul gënul la. Ko daa bari.
Non, fi ngi wàcc, macha Allah. Koy nag moom moo di Ouzin.
Macha Allah.
Ouzin Mbaye daal.
Waaw.
Waaw, Mbaye ah.
Macha
Prince Ba moom fi mu ne nii amatul jàmm. Prince moom fi mu ne nii moom mooy xarañ loo fi mu ne.
Moo jàppale artistes yëpp nag.
Dégg nga loolu.
Prince Ba.
Waaw.
Artiste bu fi fël la tey.
Est-ce que.
Gunge na la, gunge la, gunge la ba nga egg tey fi nga war a egg.
Prince mii nii ndekete.
Alxuraan.
Déedéet.
Woo na ma ba tàyyi. Na ma Ouzin Mbaye kaay ma yor la.
Ndeysaan.
Da nga war a dépasser fii.
Dëgg la.
Waaye Mado Diaw, lu tax muus gàtt gen ko gudd?
Moo ma jaaxal.
Bàjjan.
Waaw.
Lu tax muus gàtt gen ko gudd?
Muus.
Waa, gàtt gen ko gudd.
Ah, loolu dina doy waar.
Yàlla.
Yàlla.
Picc bi lu muy naaw.
L'homme propose, Dieu dispose.
Yàlla.
Yàlla.
Li Yàlla dogal ci Ouzin Mbaye.
Yàlla rek a ci mën dara.
Tukki tekki am na, toog fi tekki am.
Waaw.
Est-ce que.
Ouzin Mbaye tukkiwul waaye namul bi ñamax.
Ah.
Yàlla ngi may teral.
Wallahi.
Bi ñamax.
Fépp gis nga ñii ne Europe tey, ñii ne Europe yëpp.
Waaw.
Doon samay nawle, doon samay xarit, maa leen di jaay yére.
Est-ce que.
Macha Allah.
Ku fi bëgg yére bu baax maa tax.
Macha Allah.
Gis nga, damay wax lenn rek, laajoo ma ko, mais damay wax ci bongo maanu tey.
Wax ci.
Nanu teey. Te ànd ak teey.
Waaw.
Du yeyum kaani xeeñ, du yeyum guro.
Guro.
Nañ teey.
Wallaay waykat.
Xam nga lu tax?
Na ko.
Ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la wax fii nga mën a toog.
Moo la mën a
Dëgg la.
Moi j'ai tarbiwu. Lu tax ñu naan ma Ouzin Mbaye, kii xam na sama sant.
Dëgg la.
Dëgg la.
Sama baay santul Mbaye. Waaye damaa tarbiwu coo Mbaye.
Macha Allah.
Fu mu mus a tëggee, ñooy jiitu yóbbu sabar yi.
Macha Allah.
Dem commencé.
Macha Allah.
Ran can.
Waaw.
Mag yi ñoom toog seen kër naan ataaya. Solu sañse, ñun ñu jàpp ran can ran can ba ñoom coo Mbaye ñëw commencé sabar gi, ñun ñu toog ci digg bi jonkan. Bu tasee ñu yenn waat sabar yi yóbbu.
Ndeysaan.
Waaye léegi xale yi dañu am benn sens. Muy sensu TikTok ak télévision. Télévision yi, dama leen di contre ci benn anecdote.
Muy.
Ku deful sa preuve bu ko invité. Ku deful sa preuve bu mu fi taxaw.
Dégg naa dëgg.
Ku bëgg jur mbaxane da ngay nangu doon dal.
Dal. Dëgg la.
Waaye génn ñaari yoon télé ne star la.
Waaw. Xëccu.
Ceer 86 ba tey maa ngi aar.
Dëgg la.
86 bu ma gëmul woon sam bopp, nee na boole nañ ma ci paa yi.
Dëgg la.
Bu dee sañse maa leen ko dàq.
Waaw.
Bu dee taasu maa leen ko dàq.
Waaw.
Bu dee xol maa leen ko gën.
Waaw, sa xol rafet na, macha Allah.
Bu dee link ëpp ñu ma ko.
Dëgg la.
Bu dee nit ñu baax ñu ëpp ñu ko. Waaye lenn laay jàppee nit xol.
Dëgg la, mooy lépp.
Gis nga loo bañ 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 ñombar nangul ko moo mën a daw.
Nopp yu gudd na.
Man tey jii dépassé naa toog di wax ci ay bongo man. Ndax man maay joxe raw gàddu gi.
Dëgg la.
Bokkatuma si course bi.
Dëgg la.
Yaa may déglu bu baax.
Waaw.
Man gaynde laa.
Gaynde.
Man gaynde, man ñii.
Waaw.
Ñii bu ma tourné, su ma taasoo.
Ah.
Su ma tourné, su ma leen xoolee mu gën a dëgër.
ñu xam Dëgg la.
Parce que man bu heure liggéey jotee liggéey naa.
Wane nga ko léegi.
Waaye bongo maan yi fu ñu taxawatee nañ ne Ouzin Mbaye c'est notre président.
Way.
Ouzin Mbaye moo ñu xàllil yoon.
Oui.
Bu dul woon Ouzin Mbaye, ñii dinañ doon ay agresseur, ñii ay buujumaan, ñii ay sàcc, ñii ay coxeur, ñii ay ji, ñii ay bi ñamax, ñii ay pataas, ñii ay rombax, ñii ay kuddu cunwaar, ñii ay roof, ñii ay suul, ñii ay bëjëk. Ouzin Mbaye moo def bongo maan yëpp nekk star.
Muy sama
Ndax bu ma ci wone woon lu ñàkk fayda, du yegg si fii.
Waaw. C'est que Ouzin, gars yi dañuy laaj lan moo tax Ouzin Mbaye boobu ba tey génnewul clip ak ni nga toll ci dayoo.
Dëgg la.
Lan moo tax Ouzin Mbaye ba tey ñëwul Grand Théâtre wala Sorano? Lan lay xaar?
Ouzin Mbaye, tu m'as posé une belle question. Xaaral ma dindi fulaar bi. Non, fulaar bi bi may ñëw, sama xarit Bas Cung moo ma ko jox.
Bas Cung ay.
Waaw.
Ku baax.
Sama rak, sama xarit.
Ku baax.
Moo ma jox ah lii.
Ku baax.
Na ma takkal.
Macha Allah.
Ah, macha Allah, ki nga xam ni yàq yaayu Baba Diagne.
Macha Allah. Nit ku baax. Waaw.
Jori ko du borom béy ak jori ko du borom wasigal.
Ku baax a baax. Ku baax.
Mam Matari Mbay Diagne.
Waaw.
Moom laa naan ala jooy.
Waaw.
Ala ñuusa jooy.
Waaw.
A ko fi def, a ko fi wax, laala ñuusa jooy.
Waaw, loolu doo ko tëgg tuuti laa.
Ala jooy.
Waaw.
Ala ñuusa jooy.
Lu tax?
A ko fi def, a ko fi wax, laala ñuusa jooy.
Ala jooy.
Basung.
Ala ñuusa jooy.
A ko fi def, a ko fi wax, laala ñuusa jooy. Eh Allah Allah maam Yàlla ama tere dee kama dul yàkkal.
Waaw.
Doo gis ma sippa sippa baa ngi.
Insistel.
Mado. Badiane.
Waaw.
Mama Nawa.
Ñëwal.
Ci Sénégal lépp doon njëriñ.
Dëgg la.
Kon soppeeku leen, mbaax dafa xew. Ku bon ñu romb la nappaaje la. Nelaw dala yomb. As gor du wax muy deñ. Eh, as gor du wax muy deñ. Kooku daraam safuma. As gor du wax muy deñ. As gor du liggéey di ko yàq. As gor du liggéey di ko yàq. Xolal gor gu tëdd feebar, loo koy fajee? Olom soon dimbiran xay Dakar gi gis ngir bof sën biyiri rator xaasub new.
Nga ne bu feebaree duñ koy fajee.
Bàjjan, tey nga jommi.
Allah, man de maa jommi man.
Tey nga jommi.
Maa waaw.
Kuy wax bàyyil, kuy waaj a wax bàyyil,
Moo leen man, waaw waaw. Yaa leen man, yaa leen man, yaa leen man, eh, yaa leen man.
Gis nga Ouzin, bu la jàppee ba bàyyil.
Waaw. Non, Ouzin Mbaye, wàccee nga télé bi. Binet Chopard, ñi ngi lay nuyu, sunu magu bopp Binet Samb xayri ca Amérique, ñi ngi lay nuyu. Les mannequins du Sénégal, ñoom ñëpp ñi ngi yónnee ay message, ku mel ni Astou Mbaye, Jéeri Ngoone Malobe Samba, Mami Sobel, Ami mannequin, Khadija Sy, Mariem Sy, Mariem Sidibé, Nabou Kambel, Rama Thiès. Macha Allah, macha Allah, li ma leen doon wax Liiral lii, tubaar Ouzin, liir nga vocal bi.
Mado baal ma, liiral ma lii. Fallou ay pël. Fallou ay pël mooy xew la 4 août fan?
Le 4 août ca Yëmbal.
Yëmbal maay tëgg Anytime bi ak xew bi.
Maa la wax li. Waaw, loolu am na.
Man Ouzin Mbaye.
Waaw.
Di woo kan?
Waa Espace Mafia.
Waa Espace Mafia bi yëpp.
Mario Mbaye.
Mario Mbaye.
Ak Mbaye Sène. Maa la wax
Fallou ay pël Colobane. Man Ouzin Mbaye, yéen waa Yëmbal, xaar leen ma. Waaye képp ku soxla Ouzin Mbaye, mën nga def 77 782 52 22.
Ca fan ngay woote? Dëgg la.
77 782 52 22. Di gërëm Ibrahima Ndiaye, borom oto yi.
Dëgg la.
Moo ma jox xaalis bu bari léegi léegi. Ah.
Dëgg la.
Na ma sañseel.
Waaw.
Ah, xaalis bu bari, Ibrahima Ndiaye, borom oto yi.
Ah, macha Allah.
Docteur Thierno Dieye.
Man de amat guma oto.
Docteur Thierno Dieye bu Paris, ki jënd billet génique yëpp. Mooy docteur boobu taxawoon ak Sidi Diop.
Dëgg la.
Ak Këccëb.
Waaw.
Sama xarit la.
Dëgg la.
Docteur Thierno Dieye.
Waa Ketchup baa ñu ngi koy masaw moom itam ci duma yi.
Moom ci social lay dox.
Ba ça va?
Waaw, ci duma yi. Sama xarit la moom.
Mi ngi tane. Ba gaañuwul.
Këccëb. Mais Këccëb, xam nga mooy Samba Sagna.
Mooy Samba Sagna.
Daa dëkk ci réew mi, ñemeru métti.
Dëgg la.
Soccoo courant, galax ndikoo asib te du dee. Nee na moom lu mu safaree lay wut màggal gi.
Boppam.
Kon Serigne Bamba yal na ko teg loxo.
Déggal lii moo tax mu dem. Amiin yaa rabbi.
Ba pare gaynde la, borom fit la.
Non, Ketchup dama koy jéem a woo léegi nii.
Ku amul fit ak ku doonul gaynde, doo araak, doo ànd ak doo attaqué rek rek.
Dëgg la.
Këccëb am na jom.
Dëgg la.
Bàyyi na fi loo xamante ni yal na yéex, bu fi jógee ay doomam jariñ.
Dëgg la.
Restaurant Boucher Ketchup, chaque guddi fa laay reeree.
Ah, Boucher Ketchup moom restaurant Macha Allah.
Waaw. Moom restaurant bi maa ko inauguré. Di woo Wally Ballago Seck.
Dëgg la.
Ku ne gis na bërki démb li ma defal. Jëndal ma moto buy jar, daf ma njëkkoon jëndal moto.
Ndeysaan.
École di ubbi, mënumaa ñaan kenn, ma jaay moto ba inscrit si sama doom.
Waaw, def nga farata.
Sama jabar a ngi may dégg, du ma sos si kanamam.
Def nga farata.
Ñu taxaw tabax si bii passé. Ma ne Waly, Waly, mu ne naam, ma ne ko moto ba nga ma jaay joxoon da jaay naa ko. Mu ne ma damay jënd beneen.
Ndeysaan.
Ca ëllëg sa mu jëndal ma moto buy jar 5 million.
Loolu la xam.
Macha Allah.
Mariasine may sa bigge may si, mais lépp nag kan laa koy gërëmee? Met sot ki naan jërëjëfati, salaamaaleykum Sénégal. Kaana bu mag a mag.
Ndeysaan.
Kooku fu Waly dem, mooy dagg billet boppam dem. Fekk fa Waly, ànd ak Waly jom. Moom ba muy riis, benn xale riis.
Riis judduwaale.
Ba muy tudd Met Shop di ubbi ay boutique ba tey, Met Shop parking.
Macha Allah.
Borom yaaju baax ji dëkk ci bopp, di mbokkum ndeyu Mariasine may sa biige, di mbokkum ndeyu Fallu Kolobaan, mbokkum ndeyu xuu ak mbay seen, ah, mbay cuun cuun Demba Yaasin Sagol, borom iPhone yi.
May sa biige mbaar.
Macha Allah.
Baba di Yaasin Yaasin.
Ah, bul yëngu ba yëngu laay bañ, yëngu laay bañ.
Alpha mi ci E Geet gi lu ñuy tiitaroo ngalam sa maam fas wala daan takkal ngalam ngalam moo geet gi lu ñuy tiitaroo ngalam benn cuun cuun Demba Yaasin Sagol, Baba Yaasin Sagol, Alpha mi ci Balakoos, benn cuun ak a bari jom. Jigéenu Pape Diouf moo bari jom. Benn cuun ak a bari jom.
Ku mu maas ngay jaddi jaddi yàlla.
Ngay jaddi jaddi. Macha Allah, mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen ko nii lay demee tout le temps ci li nga xamante ne moom moo di seetu bi. Nee naa leen bu fekkee wut gan rek, dinañ leen indil ay gan yoo xamante ne ñoo mot gan, waaye boo leen ko waxee dégg-dégg lay laaj. Juste pour vous dire que am na ay artistes hors pair yoo xamante ne ñu ngi ci réew mi. Wax na ko, gëm boppam, xam ki mu doon, waaye moom tamit màggee ci réew mi, tekkee ci réew mi. Tubaar fakàlla, moom itam nekk na référence ci xale yu bare yoo xamante ne ñu ngi fii, ndax lay solu ba set, sañ sa bay yanj, xeeñu neex, solu ànd ak équipe am. Macha Allah, buñ ko wooyee ci prestation mu defal la ko ci nu mu waree. Moom nañu invité woon Mbaye tey, ki nga xamante ne rek moom moo di le grand vieux Mbaye, contre du kenn Ouzin Mbaye. Sama xel dem na ca vieux Ouzin, kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ne moom moo di réew mi.
Mais Vieux Mbaye tamit nuyu ko.
Waaw, sama mag la ba tey.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Sotti ceeg def ci la.
Mais damay wax benn affaire. Man ak Vieux Mbaye, man bu ma demee ba nekk artiste, Vieux Mbaye la.
Dëgg la.
Moo ma def artiste.
Ndeysaan.
Moo ma def tëggkat sabar.
Ndeysaan.
Moo ma def tëggkatu bongo.
Dëgg la.
Français yi may làkk, Vieux Mbaye. Mémoire Vieux Mbaye laa jël sol ko si sama Chéri Aïcha.
Sa bopp bi, macha Allah. Macha Allah.
Ku baax. Yal na ko Yàlla defal jàmm ak tawféex. Waaye El Hadj Samba.
El Hadj Samba. Ay waay El Hadj, ay waay ana El Hadj, sama mag, sama lépp. Tubaar fakàlla, doomu ajaratu na fi géey, sama yaay ji mooy yaayam.
Samba, école boo dem am na directeur.
Dëgg la.
Waaye ñun suñu askan, El Hadj Samba
mooy seen directeur, sañ naa ko wax.
Ku bari jom.
Dëgg la.
Man bu ma amee problème, xalaatuma kenn ku dul El Hadj Samba.
Wallaay ca Fass. Ay waay ana El Hadj.
El Hadj, xalaatuma kenn ku dul El Hadj Samba.
Dëgg la.
Waaye dafa am jigéenam ju baax muy Seynabou.
Seynabou.
Ah, macha Allah, dëkk Kër Mbay Fall.
Ndeysaan.
Une grande voyante.
Dëgg la.
Di koo xamante ni Yàlla da ko baaxal.
Ah de, dëggal li.
Muy jigéenu El Hadj Samba.
Dëgg la.
Maa ngi koy nuyu au passage.
Ndeysaan.
Nee na daf maa bëgg.
Ndeysaan.
Man Mado, xam nga lu tax may sant Yàlla? Léeg-léeg ma dawal engin, nit seere sama tànk.
Wallahi ndeysaan.
Pep pep pep, ma gestu na la lan la, nga ne ma am 100 000 la ngi nii, maa la bëgg.
Wallahi.
Ay góor. Man soppe góor sax laa ëpp ko jigéen.
Ndeysaan, ñëpp la bëgg.
Ku nekk ci aar bi xaw a duñ la bëgg.
Dëgg la.
Foog nga ne dama ne.
Waaye Comme nga ne la.
Ñoo xam ne gaynde ga.
Tàggool, émission bi jeex.
Ah.
Ñu xam ne gaynde ga.
Kon maa ngi gërëm ñëpp.
Waa léegi lan ngay xaar pour am ménagère?
ñi ma àndal. Waa kii am naa ménagère.
Jeex na.
Ah, am nga.
El Hadj Samba sama Kii mooy Fallou Tama.
Kon yeggal.
Moo dëkk Ndar.
Fallou Tama.
Yàgg moo ma dëkk Ndar.
waa Ndar la, macha Allah.
Di ku bari jom, foo ma gis-gis nga ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Mu bàyyi ñëpp ngir Ouzin Mbaye. Gore.
Li muy tama de amul fenn.
Jàppewu ma xaalis, jàppewu ma dara.
Dëgg la.
Gore, baax, yiw. Tuxul, naanul, deful lu bon.
Macha Allah.
Kii yaayam day doomu Bourguéwal japonais mi. Muy sama doom.
Japonais.
Di sama xarit, yor paan ak bool bu saf.
Mooy bool bool bu saf. Maa la wax léegi.
Kii nag ku ko xam-xam ni sama doom la.
Dëgg la.
Duudu.
Dudu.
Lu ma sol sax moom laay summi jox ko ko.
Macha Allah.
Macha Allah, Ahmed Saaf.
Dëgg la.
Kii sama doom la, sama xarit la.
Ahmed.
Yor groupe am.
Dëgg la.
Moom à part man. Dafa yor groupe am, ñu koy woo ci ay xew.
Ndeysaan. Macha Allah.
Di ko woo fu nekk ci këru àdduna. Mais bu jàppul lu ma ko woo day ñëw.
Day bàyyi yëpp Yaa baax.
Doon xale bu bari jom. Tuxul, sàccul, fenul. Man bu ma Yàlla bëggee na ma bàyyi xale yi.
Macha Allah. Amiin waay.
Bàyyi mag samay fans. Di gërëm Faas, ndax man lu ma am Faas la.
Dëgg la. Faas. Wallaay Faas la.
Man doomu Faas la.
Dëgg la.
Asalem Faas.
Fa nanu màggee, fa nanu yaroo.
Faas Lufo, ah, Faas Payot.
Dëgg la.
Ñun lu ñu am tey jii, bu ñu doonee Ouzin Mbaye doon monument ci dëkk bi. Dee nañu dit. Bul xool, bul gisati dëkk ba dëkk fa na la dëkk bi bëgg nga dëkk fa.
Wallaay ñoom grand Idi ñi ma xam foofu ñëpp te gëj leen gis, ñi ngi leen di nuyu.
Ah, ñun lu ñu mel Faas la. Ñun ay doomu Faas lañu. Medina. Di gërëm ku baax, mbër mu baax, sama xarit.
Tàggool Mbaaya.
Di ma defal ay teranga, muy Ama Baldé ak Balla Gaye 2.
Dëgg la.
Di gërëm, Prince.
Yaa riisi mbër nag. Wallaay.
Sama xarit la, Prince mi xew léegi.
Wallaay, Prince, wallaay.
Di gërëm Eumeu Sène. Mbër yëpp, Siteu chaque jour mu vocal.
Macha Allah.
Siteu.
Ah, yëg nga ni Siteu dëgg mën na bés mi ngi war a mi ngi war a bëre kii.
Chaque jour. Siteu chaque jour Siteu day bëree sax ma koy woo mu may.
Ah, mi ngi bëreeg Modou Lo de.
Mi ngi war a bëree Modou Lo tamit.
Ah, Wallaay.
sama xarit la. Moo ma mayoon xaalis bu bari bi ba ma daanu.
Foofu am nga problème.
Mooy li ñu dugal ci TikTok bi.
Foofu am nga problème nag. Sa ñaari mbër ñoo nar a bëre.
Waaw, dafa maa may xaalis bu bari Modou Lo.
Ñoom ñëpp a
Waaw, sa ñaari mbër a nar a bëre.
Ñoom ñaar ñëpp laa fa.
Temps bi jeex na. Aywa, télé bi, télé bi. Waaw, télé bi.
Da nga naan defal li mu def baa nga jëf li mu jëf moo gën nga nekk fii di wax. Ouzin Mbaye, déglul ma ko, man wax laay def, wax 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 rek laay def wàlleeg meeg sot.
Macha Allah, li duuf yëpp xajul ci cin li. Xam nga ki nga xamante ne moom moo di Saneex dafa war a def plateau léegi. Prince Ba, ñi ngi lay bëgg bu baax a baax. Mbaaya.
Saneex Bongo tamit dafa def soog.
Maa rek day taali.
Ay millions ñu ko joxoon mu wadd.
Salaamun.
Ñu sàcc ko, ñu porté ko plainte.
Ñi ko porte plainte nañ bàyyi ba ñu wayaan fan yi xew, ñun ñu fay ko.
Ay waay waay, nañ ko baal, nañ ko baal sax, moo gën a rafet.
Ñu wayaan fay ko.
Nañ ko baal.
Maa ngi woo docteur Thierno Dieye pour mu jàpp ci loolu.
Dama kontaan. Sama mag ji, dama kontaan.
Yaay sama xarit.
Commissaire Diallo ak chef Tora ca police bu Tëngéej.
C'est mon frère.
Mado, commissaire Diallo ak chef Tora, maa ngi leen di nuyu. Ña nga ca Commissariat bu Tëngéej.
Yaa fi ne. Macha Allah, kontaan nañu.
Di nuyu Rose Zaza, numéro am moo ma jox perruque bi. Sama rakk ji, 77 504 88 87.
Macha Allah.
Soda Dosa Saliou, sama doom Moo ma ñawal yére bi tey.
Dosa Saliou. Rafet na.
Poroxaan Couture, ñu koy ñaanal yàlla na yàlla yàggal taxawaayam, may ko gudd fan ak wér ak wér la.
Amiin yaa rabbi.
Sama jeeg nag moo ma solal. Aji Mbaye, chéri Moussa Mbaye, moom ak Marème chéri Masta, maa ngi leen di nuyu, di kontaan ci ñoom bu baax a baax.
Dégg li.
Mais di nuyu Ndeye Ndiaye Dieng.
Ndeye Ndiaye Dieng.
ak Khady Sène ma nga xam ne ma nga hôpitalu Tëngéej. Ak diggante Youssou Mbargane ak hôpitalu Tëngéej. Maa ngi koy ñaanal moom it yàlla may ko gudd fan. Di nuyu fans yëpp, di jaajëfal fans yëpp. Yàlla na leen yàlla defal jàmm.
Amin, amin yaa rabbi. Merci Mbaye, vraiment ñu ngi nuyu képp ki nga xamante ne nuyu nga leen, sañse bi yanji na tout le temps avec la meilleure équipe. Ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, di remercier l'équipe technique. Ñu ngi ci ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Papa Laay, ah maa ngi koy bëgg bu baax a baax. Eva la belle, moom itam maa ngi koy bëgg bu baax a baax, ak ki nga xamante ne moom moo di Ndeye Astou. Pour rappel, di leen di fàttali aussi Momo Dieng, incha Allah mi ngi dëgmal bés bu mag fi nga xamante ne moom moo di ca Arena, incha Allah. Donc nag ce sera le 28 décembre. Na ngeen ko commencé di ko waajal ndax ce sera un grand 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 événement. Mu mel ni tamit Titi, maa ngi fàtte Titi aussi, Titi Béré Bagage, moom itam mi nga am benn événement bu mag boo xamante ne da koy dëgmal samedi. Moom itam dama fàtte génnee fi nga xamante ne moom moo di kii bi, mais crêperie La Plancha, Titi Bëri Bagage, ah mi ngi leen di yónnee li nga xamante ne moom moo di événement bi. Du ñàkk ci sunu yeneen plateau dinañ ko ci teg. Papa Laay, loo doon wax noonu? Ah voilà, kon nañ ko dugal ñu tàggoo ko mbokku téléspectateurs yi. Titi, nee naa leen une soirée acoustique qu'elle organise à partir du 13 juillet 2024 ca fi nga xamante ne nag moom moo di crêperie Plancha. Ñu dem xool loolu, moom nañu nar a tàggoo, di leen di jox dig daje ci beneen émission. On vous love. Merci Prince Ba, merci à Kébé Ndiouga Ali, yow tamit Soda sonal nañ la. Merci à toute la team. Ñu dem xooli loolu, tàggoo ko.
Présente Titi la Lionne et son orchestre Bari Bagas. Oui, en spécial soirée acoustique. Loolu kañ la? Ñu ne tous les samedis à partir de ce samedi 13 juillet 2024. Titi en soirée acoustique. Pas simple, 10 000 francs avec dîner, 25 000 francs. Avec la crêperie Pragnon, située sur la corniche des Almadies, les rendez-vous sont déjà pris. Désormais, ay soirée acoustique yu toj ngeen di am ak Titi la Lionne, Titi la belle voix. Loolee nag li ko dalee 20 heures lay doon jàpp 1 heure du mat. Il faut line, appeler le 77 481 24 24 ou appeler le 76 424 15 15. La crêperie Pragnon ak Titi. Ndaje mi next level.
Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Junne jësin dëggal ma bësin mooy sunu gaal.